Addiya nag la am tuuti lu ma ci bëgg a leer, ndax lu am solo ci lislaam la. Moo tax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ne tahaadaw tahabbu, nee na joxlante na ay addiya kon da ngeen soppante. Waxoon na it ne bëggante mooy màndargam gëm Yàlla mii tax a tàbbi àjjana. Moo waxoon ne, moo tax moo waxoon ne laa tadxulul jannata xatta tuuminu wala tuuminu xatta tahabbu. Fonk gu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fonk addiya moo taxoon mu wax ne walaw uhdiya ilayya ziraaun aw kuraahun la qabiltu. Loolu di wane ne addiya lu tuuti tuuti du xeebu, ndax jëf ak yéene ja nga xam ne moo ko lal. Sëriñ Saliou Mbacke daana wax ne addiya moo ko dooma yam ab caabi, nee na xeebu gu du ci dara. Am na ci saxaabatu rasul ak gaa yu baax yi ñoo xam ne maqaama yi ñuy am ci seen borom joxe addiya bokk na ca la leen ko may, mooy ku mel ne Seydina Ousmane radiyallahu taala anhu mi nga xam ne ñeme addiya tax na sallallahu alayhi wa sallam xëy wax ne mbaa Yàlla nañ ko toppatuñ ko dara, maa dara Ousmane maa amila ba'da al yawmi. Looloo taxoon Sëriñ Tuubaa wax ne tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin. Looloo waral Cheikh Issa Diène, Cheikh Issa Diène ñeme gu ma ñëwee addiya tax na Sëriñ Tuubaa di dox ci sàkketi njaari mi fu mu romb rek mu ne ko bul fàtte Issa ak waa këram. Looloo taxoon Serigne Modou Mamoun Mbacké Daaru Salaam ci sasu jumaa ci jamono Cheikh Mouhamadou Fadil danaa def addiya ju mu dajale ca yooyu jamono dawut ëpp million, bu noppee day jël paquetu almet teg ci ne sëriñ bi nu la neex def ko, bu la neexee taal ko. Loola ba fii mu ne waa këram ñu ngi koy def. Ca yooyu jamono 1 million la woon, daaw bi ñu koy jox Cheikh Sidi Mokhtar dem na ci 100 million ak fukk, te balaa wéer bi dañ ko joxwaat. Sëriñ Touba nag li muy liggéeyal sunu borom ak rasulullah ba ñu fayee ko lii nu ko fayee, ku mu neexul da nga sonn ndax aw naqar ngay dëkkee. Moo tax sunu borom wax ne am yaxsuduuna naasa ala ma aataahum allahu min fadlihi. Sëriñ Touba wax ne isil xasuudu laysa suntifaa'i bi fadli man aasara bi ittibaa'i. Nee na ki añaan du jariñu ci kim jamonoonteel, ndax kañaan nga day muur ay bëtam ba du gis dara. Cheikh Mouhamadou Fadil nag nee woon na Touba diis fi jéem a defar ba defaroo fi, waaye diis fi jéem a yàq ba yàqoo fi. Serigne Mouhamadou Lamine Gueye bokk ci ñi njëkk a topp Serigne Touba, dafa waxoon ne wor ma ñett la: wor ma sa digg ak sa borom, wor ma sa digg ak sa mbokkum jullit, war ma sa digg ak ñi nga bokkalut dara te mooy ñi nga bokkalut diine. Nee na war ma sa digg ak sa borom mooy lum digle nga def ko, lum tere nga bàyyi ko, lum dogal ci yow na la neex. Nee na war ma sa digg ak ki nga bokkalut dara nag muy sab jàmbur. Nee na bu ko tooñ, bu ko xeeb, bu ko yab, boo ko defee rek da nga jubóog ñëpp. Moo tax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ne al jamaatu rahma, mbooloo ci la suñu borom di wàcc yéen maa dem. Moo tax suñu borom itam di ñu wattandiko ak taqaliko. Moo tax muy wax ne wazkuru nicmatallahi alaykum iz kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nihmati ixwanan wa kuntum ala safa xufratin min annaari fa anqazakum minha. Lii leenu Sëriñ Tuubaa jàngal te duñu ko wàcc mukk, ndax amuñu soxla ciy wax,